Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, fas yéene ñëw ci càllala goo xam ne dañ koy def mu jàkkaarloog càllala gi nga xam ne moom la Mor Gueye fas yéene def ci mbirum biddaa. Mor Gueye rek tontu ko daa bokk ci li xaw a metti, ndax du wax waxi xam-xam, dafa mel ni daa jàpp ne am nam xel te saa yoo waxee rek nga xeeb ko. Ay wax yu suufe yu reeloo reelu lay wax. Damaa déglu sax ndéggat yi ma jot, mooy ñetti ndéggat yi, ba mu àgg ma ne kii ndax sax du ma bàyyi ba mu tàmbalee wax dara, ndax kii waxagul dara. Waaye ginnaaw bi ma seetlu ne da ciy tudd ay aaya ak xadiis ak yenn ci ay waxi saxaaba, looloo tax ma ne kon loolu moom dana jar ndéggat yi leeral. Waaye bu doon waxi Mor Gueye ji ci des moom daanaka foog naa warta jaral nit mu yëngal baaraamam, ndax du waxi dara. Moom nag jamono jii daa mel ni day jëfuur, jamono yi nga xam ne xew-xew yu mel ni màggal day am, day mel ni at mu ñu ne bu fi agsi day jëfuur. Wax yi nag reelu na lool. Xanaa ginnaaw am na mbokk yu sàkku ci ñun ñu leeral ko, ñu jéem cee was lu àq rek. Waaye daanaka rek bu du toon yenn xadis yi mu tudd de ak waxi Sayyidina Ibnu Mas'ud yi mu wax ak waxi Sayyidina Ibnu Umar radiallahu taala anhuma, daanaka mu ne du jar dugg, xanaa ñu déglu ko rek kon.
Moom la nu bëgg a def ci kippaango gi. Li ko wundu mooy jàngat tomb boo xam ne jullit bu ne war na ci def yitte ci jàngat ko, ndax jullit ñu bari dañu ci réere, feddi wàcc yoon wi nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd, mu tukkee fa boroomam. Yàlla waxoon ne mooy yoon wu jub wi, nañ ci tënku bañ ko wàcc, bañ a topp ñell yi nga xamante ne dafay wuuteeg yoon woowu. Te yonent bi wax ne ñall yooyu, ñall wu ne seytaane nga taxaw ca bopp ba di woo ay gaayam ngir réeral leen, wàcc loo leen yoon wi Yàlla jox sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moo jubal coow ba yegg ci ngërëmam. Yàlla ñu ci Yàlla saxal. Tomb boobu mbokk yi jullit yi mooy liñ tuddee bidaa bu rafet.
Xam naa ne fi ñuy tàmbalee rek mooy ñall yooyu yonent bi doon wax, am na ca wu mag woo xam ne jàpp naa ne li ma jàpp mooy ñall yooyu yonent bi doon junj bokk na ci ñall yooyu mu doon wax, wa ca gën a mag ñall wi ñuy wax ak wahabiya. Ku ci mel ni Ahmad solo na xadis boobu Murtala di junj, muy xadisu Aasim ibn Abi Wail an Abdillahi qaala xatta rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xattan biyadihi summa qaala hada sabilullahi mustaqiman qaala summa xatta an yaminihi wa shimalihi summa qaala hadihi subulu wa laysa minha sabilun illa alayhi shaytaanun yad'u ilayhi. Bokk na ci yoon yi nga xam ne nag jàpp nañ ne seytaane newoon na ci di woote, muy yoonu wahabiya nga xam ne aw yoon wuñ sos la wu wuteeg la nga xam ne ci la ahlu sunna ne ak ci la nga xam ne ci la saxaaba yi newoon. Tashbih Yàlla ak i mbindeefam, tabdi jullit ñi, takfiir leen, jëli gànnaay di leen rey, wuuteeg kilifa jullit ñi gi ñu maaseeloon ci seeni jamono. Daanaka boo dee xool sax day mel ni yeneen ñall yee leen tane, mu'tazila yeeg ñu mel noonu. Kon ñall yooyu bokk na ci ñall wa ca gën a fés, muy ñall wahaabi yi nga xam ne daanaka bokk na ci ñall yi ëppal luñ indil fitna jullit ñi.
Ñu Bare bari ci ñuy askanoo ci lislaam dañuy def ay bidaa yoo xam ne dañ koy jaamoo Yàlla. Boo leen nee lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawu ko jaamoo Yàlla, daawu ko defe nii, wala daawu ko def, wala daawu ko def ci béréb bi ngeen koy defe ngeen ko wutal, wala ci jamono ji ngeen ko wutal di ko ci def, wala ci lim bi ak yu nuru yooyu. Boo leen waxee loolu dañ naan la lii kat bidaa la naam, waaye nag bidaa bu rafet la, ndax bidaa bu rafet am na ci diine, am na ay boroomi xam-xam yu ko wax.
Waaw, am na borom xam yu ko wax, am na ci diine itam. Bokk na ci borom xam yu ko wax Ibnu Qayyim. Boo demee ci Madaariju Saalikiin nee na am na ci yoo xam ne tajribaat la yoo xam ne borom nit ñi dañ koo essayé. Yaa hayyu yaa qayyuum bi rahmatika astaxiisu, ku ko saxal 40 yoon bët bu set, diggante fi ngay jullee ñaar rakkee fajar yi ak fi ngay jullee ñaar rakkee yi suba yi nga xam ne ñooy rakkee farata yi, foofu nga koy jàng nag, te am diggante buñ ko jàng ak waxtu buñ koy jàng ak lim buñ koy jàng. Comme noonu nga ko waxee rek, am na lim buñ koy jàng, am na waxtu buñ koy jàng, am na itam ngëneel yu ci Ibnu Taymiya yi dige yoo xam ne Ibnu Qayyim nee na dégg na Ibnu Taymiya bi mu leen koy jàngal mu wax ko, dégg na mu di ko jox yooyu ngëneel, ne wérdu googu am na ngëneel yooyu yoo xam ne ku koy def danga ko am. Tudd na ko ci Madaariju Saalikiin. Kon am na borom xam yu ko wax. Am na itam yeneen wérdu yoo xam ne yeneen téere bi nettali nañ ko Ibnu Taymiya, ni koy baamu faatiha ba jant ba suba fajar ngay baamu faatiha ba jant bi kii bu ma saa di génn ci yenn biir yim daan wax ak am na wérdu yu bari ak ay jaamu Yàlla yoo xam ne Ibnu Taymiya ay doongam nettali nañ ne daana ko def, te yooyu niwul ci Alxuraan ak sunna moom. Ibnu Qayyim itam mel na ne am na taalibe ndax wérdu googu ko Ibnu Taymiya joxoon gis naa ko ci beneen téere mu di ko joxewaat même wérdu bi naa ko jàng nangam. Kon yooyu ci la bokk. Xam naa borom xam yi dañ ko wax, borom xam bu mel ni Ibnu Qayyim jële ko ci borom xam bu mel ni Ibnu Taymiya, ñooñu dañ ko wax. Yaxal nañ ci seen téere yi itam ne biddaa mën naa rafet, ndax boo demee ci Ibnu Taymiya Majmuul Fataawa, boo demee ci xaaju 11 bi page 511, libaasul xirqa, muy xirqa boobu waa tasawuf di sol, nga xam ne dañ koy solal leen ci seen taalibe yi. Nee na gaayatuhu an yujcala min jinsil mubaaxaati fa in iqtarana bihi niyatun saalihatun kaana xasanan. Nee na fi mën a yem rek moom mooy mu doon lu dagan, waaye bu fekkee ne yéene ju rafet da caa am, nee na loola boobaa loola day rafet moom. Kon biddaa bu rafet a ngoog, muy solal su fi ab xirqa buñ jàppoon ne wérut laa wax de, moom biddaa bu rafet la koy jàppe moom Ibnu Taymiya. Muy xirqa boobu nga xam ne waa tasawuf bu ñuy jaayan bu seen taalibe bi, ñenn ci kilifa tasawuf yi bu seenu taalibe di jaayante dañ ko koy solal wala mu bëgg a barkeelu ci ñoom. Boo demee ci xaaju 22 bi tamit page 506, nee na waa ma tasbiixu bi ma yujaalu fi nidaamin min alxirz wa naxwihi fa min annaasi man karihahu wa minhum man lam yakrahhu wa ida axsanta fiihi niyata fa huwa xasanun. Maa ngi jéglu kàddu gi ni mel tey. Wa ida axsanta fiihi niyata fa huwa xasanun. Lu mel ni ay kurus ak yooyu nga xam ne dañ koy sàbbaale Yàlla, nee na am na ci ñu ko sib, am na ñoo xam ne sibuñu ko, waaye bu fekkee nag am nga ci yéene ju rafet, nee na loolu lu rafet la. Bu fekkee kurus kon luñ sos ginnaaw yonent bi la, kon xëy na bu daal lañ ko mën a jàpp. Waaye Ibnu Taymiya nee na bu sa yéene rafetee, nee na loolu lu rafet la. Kon Allah ji Ibnu Taymiya nee na loolu kon rafet na. Kon sëriñ si ñoom xam naa kon dañ koy faral di wax ñi ne sëriñ see ko wax nañ dëgg. Am na itam ay wérdi yoo xam ne dañ koy ak ay sax ay mbiri gàllaaj yoo xam ne Ibnu Taymiya indi na ci lu bëree bëri, Ibnu Qayyim indi na ci lu bëree bëri ci téere bi, nangam bu la dalee nangam nañ koy bind, yooyu yëpp itam xam naa nit ñi daal lañ ko gis ci sëriñ xam naa ne. Boo demee ci Muhammad Ibnu Abdul Wahhab itam ci arrasailu shaxsiya nee na wal maqsuudu bayaanu ma naxnu alayhi min addiini wa annahu ibadatullahi waxdahu la sharika lahu fiha bi xalaci jamici shirki wa mutaabaati rasuli fiha bi xalaci jamici albidaci.
Liñ ci ñor mooy fi mu ne bi xal'i jamiil bidaai, mboolem biddaa yi dañ leen di summi sànni fële, ba mu des nag mu ne illa bidaatan laha aslun fi shar'i, lu bidaa boo xam ne dafa am cosaan ci sharia, ka jamail mushafi fi kitaabin waaxidin. Gis nga Muhammad ibn Abdul Wahab nee na dajale gi saxaaba yi dajale kaamil bi ci benn mushaf, nee na loolu biddaa la, biddaa boobu cosaan ci sharia la ko tudde. Wa jam'i Umara radiyallahu anhu saxaabata ala tarawih jamaatan, ak Omar mi nga xam daa fekk saxaaba yi di kenn ku ne naafila benn par benn, mu dajal leen ñu nekk mbooloo. Wa jam'i Ibnu Mas'ud asxaabahu, wa jam'i Ibnu Mas'udin asxaabahu ala alqasas kulla xamisin, ak Ibnu Mas'ud mi nga xam ne doon dajale ay saxaaba ñenn ci ay gaayam alxames ju ne mu dajale leen di leen defal ay qissa wa nahwu dalik. Nee na fa haada xasanun, fa haada xasanun. Kon lii Muhammad ibn Abdul Wahab saxal na ne fii biddaa la, te biddaa bu rafet la itam. Li Ibn Mas'ud c'est-à-dire jàngal ay ñenn ñi xëy na par alxames di leen dajale, te loolu jamono yonent bi dawut am. Ak Omar bi nga xam ne itam daa dajale saxaaba yi ñu def genn naafila, ak kaamil bi nga xam ne dañ koo dajale, loolu lépp Muhammad ibn Abdul Wahab nee na biddaa la, donte nag nee na am na cosaan ci sariya. May fàttali nag ne dinaa ci ñëw sax bu Mor Gueye dil fàttali may leeral, amut kenn koo xam ne nangu nga biddaa boobu ci cosaan ci sariya moom benn, même ñi wax al bidaatul xasana nanguwuñ loolu. Kenn ku nekk nanguwoo lu ñuy tudde biddaa loo xam ne doo nangu ne am na dalil, faaw nga wëral ko dalil moom. Kon lii mu ne lu am cosaan ci sariya moom loolu moom du indi wuute, ndax ñeneen ñi wuute wuñu ak moom ci ni daa war am cosaan ci sariya. Kon Muhammad ibn Abdul Wahab nee na lii biddaa yu rafet la. Kon même Ibnu Baas sax boo demee da ngay gis muy naa dégg nga maam boo bindee juróom-ñaari xobi déem ci ndéem moo xam ne xobi déem yi nag nee na Ibnu Baas nee na day wert, bu ko defee nga jëfandikoo ko léeg-léeg am na xeeti gàllaaj yu mu indi yoo xam ne des ko ci jëfandikoo, jàngale na ko ci téere bi, daanaa ko romb, dama ko tiimut fi ne waaye xam naa naa ko gën a détaillé waat. Kon xam naa dañoo gis sëriñ si di wax ay biddaa yu rafet rek, loolu kay loolu moom borom xam yee ko wax, wax nañ dëgg. Ay wërdi yu baree bari itam nga gis ne gaa yi daanaka dañ koy faral di indi.
Moo tax ñu bëgg a wuññi lënt lënt yi nekk ci buntu boobu, waaye leeral principe bi l'islam ci buntu bi ak saaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaru yonent bi ak yonent bi nga xamante ne moo leen doon jàngal diine, ni mu jàngalee buntu bi mu leer naññi ak ni mu xuppe xeet wi ngir ñu wattandiku lépp loo xam ne dañ koy sos ci diine. Mu atte boo xam ne ci lu wóor a wóor ca boroomam la jógee, mu ne léppi bidaa, bi maanaa bépp bidaa ci diine ak réer la, te réer fa muy mujje boroom mooy sawara, Yàlla ci Yàlla musal. Ci mujjug dundam mu xupp nit ñi xuppaay boo xamante ne néew na sax lu mu daan def lu mel noonu. Moo tax mu bokk ci xupp yu mujj yi mooy xadiisul Irbaad Ibnu Saariya. Nee na yonent bi benn bis dañoo waar ñu ak waaraate goo xamante ne keroog nee na xol yi tooy na waaye rangoñ tuuru na. Ñu ne ko yow ki Yàlla yónni daa mel ne da ngay tàggoo de, sa waaraate bii nii nga ko defee, kon dénk ñu. Nga xam ne foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a dénk ndénkaan loo xamante ne ca xolam la ko tibbee, comme ni ko wolof di waxee. Nga xam ne lam leen di digal ak lam leen di tere loola dara du ko man suuxal, ndax ci li mujje wax la, ci li mujje digle la, ci li mujje tere la. Mu ne mu dénk leen ragal Yàlla ak dégg ak topp seeni njiit feek ñi ngi jaar fi Yàlla bëgg, doonte ka leen jiite dafa doye di ci seeni bët. Mu ne leen ku gudd fan ci yéen dana gisu ko wuute gu rëy ci biir jullit ñi. Mu ne bu boobaa na ngeen moy ci sama sunna, digle ngoog boo xamante ne dara man suuxalu ko, na ngeen moy ci saaw yoon bañ koo wàcc ak yoonu saaga yi nga xamante ne ñooy samay xalifa sama gannaaw, alxulafaa ur-rashidun ñi nga xamante ne Ñoo teg seen tànk fa ko yonent bi tegoon alayhi salaatu wassalaam. Mu daal di wattandikuloo nit ñi nag ginnaaw ndigal loolu, wattandiku leen lépp loo xamante ne dañ ko sos ci diine. Wa iyaakum wa muhdathatil umur, waaye maa ngi leen di wattandikuloo yi ñuy sos ci diine ak lu mën a doon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, kon tomb bu mat a jàngat la. Mbokki jullit yi, fuqaha yi nga xam ne
Waaw, xadis boobu de mën naa jàngat moom, ndax bu dee xadisul Irbaat Ibnu Saariya, waadana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan zarafat minha al-uyun ila axir al-xadis, ba fa muy waxee ne wa man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kasira fa alaykum bima araftum min sunnati wa sunnati al-xulafaa ar-rashidin al-mahdiyyin wa alaykum bit-taa'ati ila axir al-xadis. Kon xadis boobu wax dëgg Yàlla wahabi yi bu fekkee wér na, wahabi yi ñoom seen yoon wérut. Kon ndax wax nañ ne bokk nañ ci liñ njëkk a def mooy génn ci kaw al xilaafa al usmaniya. Kon bu fekkee abdan xabashiyan da leen a jiite ñu war koo topp ñoom, kon day mel ni waxuma sax abdan xabashiyan, waaye kilifa gu mat kilifa war na leen a jiite, ñu lànk génn ci kawam di dal ci kaw jullit ñi. Boobu xadis, kon xadis bi moom dalilun alayhim. Sunnatul xulafaa ar-rashidina googu itam newuñu ci, ndax sunnatul xulafaa ar-rashidina du génn ci kaw imam wala nga sos biddaa boo xam ne jotewut ak diina dara boo noppi di ko wooye sunna. Bu dee nag lee muy tegtaloo kullu bidaatin dalaala, loolu moom da koo déggul. Bokk na ci problème muy gone wahabi yi nag mooy, te loolu sax nag doxeenu nitu biddaa la, foo ko fekk même ci taarix te mooy gis ne xawaari yi noonu lañ doon def, jël texte yoo xam ne dëgg la, texte ba wér na, waaye ñoom nañ koy firee moom wérul, wala ñu jël lenn ci texte yi di ko firi bàyyi leen. Xam nga diine da ngay boole lépp, boo ko defut nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din mën na laa dal. Kullu bidaatin dalaala moom la waa ji tàmbalee lépp biddaa ak réer la. Ibnu Xajar mi nga xam ne moom mën naa firi xadis moom leeral na ko, nee na wal muraadu bi qawlihi kullu bidaatin dalaalatun maa uxdisa wala dalila lahu min alsharci bi tariqin xaasin wala aamin, mooy loo xam ne dañ koo sos ci sariya te amutub dalil. Bu dee lu mel ni màggal nga xam ne daa amub dalil, wala gàmmu lu mel ni daa nga xam ne daa amub dalil, loolu taxul ñuy wax. Biddaa ba ñuy wax mooy biddaa boo xam ne dañ koo sos ci sariya te amutub dalil. Loolu la Ibnu Xajar al Asqalaani wax. Kon ku bëgg a jël kullu bidaatin dalaala bëgg koo firee noonu, yow da ngaa diggut xadis. Ma ñëwaat ci beneen. Nituk biddaa nag ñaar yàgg na ci ñoom te ba léegi ñu ngi ci, ndax aada dafa foor, cosaan dafa foor itam, faaw muy feeñ. Mbir mu njëkk mooy jël texte boo xam ne ci ab yéefar la wàcc wala ab yéefar ko tax a jóg nga féetale ko jullit ñi, comme ni ko Ibnu Omar daan waxee ci xawaari yi. Loolu ku topp gaay bi day yi ci WhatsApp da nga xam ne yaatu na ci ñoom lool. Meneen mbir mi itam mooy firee ay aaya ak xadis noo xam ne bokkut ak na ko borom xam-xam yay firee. Loolu it ku ko seetlu da nga ko gis. Loolu itam al imaamu Tirmisi defe naa daana ko jàmbat ci gaay bi day ne dañuy firee lii nu bokkut ak ni ko borom xam-xam yi firee. Ñaari mbir yooyu nag ku leen seetlu da nga xam ne cosaan la ci ñoom, te ba léegi ku leen seetlu xam ne ñu ngi ci ba léegi. Moor gi itam noonu la def ci yi muy jàng aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa ir-rashidin, ndax loolu boo xam ne tudd nañ ci ñaari maanaa. Wax nañ ne li tax yonent bi wax, ñenn ñi dañoo wax ne li tax yonent bi ne wa sunnatil xulafaa ir-rashidin mooy xam gum xam ne ñooñu dañuy jëfe sunnam, dañ koy jëfe dañ ñu tar la ci jàpp, maanaam dañuy jëfe sunnam ca nam gën a mate, Waaye ñu mën a jàpp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ. Kon bu ne wa sunnatul xulafaa rashidina, li mu bëgg a wax rek mooy ñoom sama sunna rek la ñuy jëfe. Ñoom xulafaa yooyu laaf gi mu ko laaf ci ñoom, jëfe gi ñu koy jëfe moo tax, wala ballu la gi ñu balluloo ci sunnaam ak tànn guñ ko tànn. Moo tax saxaaba yooyu dañu daan sos ci diine loo xam ne amutoon ci jamono yonent bi, ni ko noddu ñaareel gi ak dajale ma sama saaxif ak yeneen, parce que xamoon nañ ne l'islam waxut ne al yawma akmaltu lakum diinakum, loolu ci jamono yonent bi rek waris ko defaat. Loolu saxaaba yi dégguñu woon loolu, te pourtant kenn ci ñoom ku am droit tashri'a amul, tashri'a moom kenn sañu ko ci ñoom. Kon mën a xëj ba ñuy topp, ku ko topp yow yaa ni ci sunna. Ku ne nag ginnaaw bu al yawma akmaltu lakum diinakum wàccee mëni suta def sosaat lu bees, yow yaa wuuteeg saxaaba yi, tax saxaaba yi dawuñu doxee noonu. Li munta ñàkk kay mooy li ngay sos munta ñàkkub dalil, loolu moom ñun dëppoo nañ ci ñëpp, faaw mu war a amub dalil. Waaye mënee suta sos nag moom bëgg a jàng ay xadis nag wa iyaakum wa muhdasatul umuur, ñàkk a dégg xadis la, ñàkk xam tamit la. Kon topp manhaj boobu saxaaba yi newoon mooy boo gisee loo xam ne yoon doonte yonent bi defu ko woon, waaye am na lu ko mën a tegtale ci sariya nga war koo mën a def ginnaaw yonent bi, manhaj boobu mooy manhajub sunna bi wér. Moo tax boo demee ci Sanaani ci subulu salaam nee na fa innahu laysa al muraadu bi sunnati al xulafaa rachidina illa tariqatuhum al muwaafaqata, laysa al muraadu bi sunnati al xulafaa rachidina illa tariqatuhum al muwaafaqata li tariqatihi sallallahu alayhi wa sallam. Li jubluwuñ ci sunnatul xulafaa rachidina lu dul yoonu saxaaba yi nga xam ne daa dëppoo yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel jihaad ak noonu yeeg dëgëral shaa'ir diine yeeg ak yu ni mel. Waaye jubluwuñ ci ne rek moom sañ naa tashriic lu bees. Fa inna alxadisa aamun li kulli xalifatin rachidin laa yaxussu cheikhayni wa maalumun min qawaacidi shariati an laysa lil xalifati an yashraa tariqatan gayra ma kaana alayha nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li ma wax ci ginnaaw laa bëgg a indi firnde ci waxi borom xam yi. Kenn muy xarit muy Abubakar muy Omar, kenn koo xam ne sañ ngaa sos ci diine lu bees lu mutub dalil mu amul. Kon manhaj bi saxaaba yi toppoon mooy manhaj boo xam ne manis naa sos ci diine lu amul woon jamono yonent bi, waaye nag na amul dalil. Boobu manhaj mooy bi ahlu sunna yor ba tey jii may wax ak yow. Kon loolu na leer. Moo tax Asaad Taftazani doon wax naa wa min aljahalati man yajcalu kulla amrin lam yakun fi zamani saxaabati bidaatan mazmuma wa in lam yakun dalilun ala qubxihi tamassukan bi qawlihi alayhi salaamu iyaakum wa muxdasaati l umuur wala yaclamuuna an almuraada bi dalika huwa an yujcala fi ddiini ma laysa minhu asamana allahu wa iyaahum min ittibaai alhawa. Nee na bokk na ci ñi réer ñi nga xam ne dañuy def mépp mbir moo xam ne amutoon jamono saxaaba yi rek ñu ne biddaa bu bon la, doonte amuñu benn dalil bi wane ne loola baaxul. Te ñooñu nee na seen sukkandikukaay rek mooy wax yonent bi ñu doon wax ne wa iyaakum wa muhdasatul umuur, te xamuñu ne loolu mooy nga dugal ci diine lu ci bokk, te diine bari na yu ci bokk, ndax am na ci loo xam ne day amub dalil. Mën ngaa tey jii mën ngaa def loo xam ne ci diine day am ab dalil bu leer naññ bu koy wane, waaye jamono yonent bi amutoon. Loolu lu mën a ne la. Kon na amub dalil la ñuy laaj, waaye sos ci diine moom, sos lu bees ginnaaw yonent moom lu mën a ne la. Kon kullu bidaatin dalaala aamun maxsuus, ndax wa iyaakum muhdasatil umuur tamit aajanaw dégg ndax saxaaba yi sos nañ jamaul quran muhdasa ci muhdasatul umuur la bokk, al adanu thani ci muhdasatul umuur la bokk, même taarif gi Ibnu Abbas ñoom doon def sax ci muhdasatul umuur la bokk, ak yeneen ak yeneen. Amoon na wérdu yu bari yu saxaaba yi yoroon yoo xam ne gisee sut fu ko yonent bi jàngale, yooyu yëpp mën naa dugg fii.
Kon ñàkk dégg diine dana teg nit lu ne.
Mbokki jullit yi, fuqahaa yi nga xam ne ñoo doon wax ci bidaa bu rafet ndax am na wala amul, ak usuli yu ne yi nga xamante ne ñoo doon wax bidaa bu rafet ndax am na wala amul, lañ doon wax bidaa bu rafet bu ngeen ko xoolee, loolu dana ñëw ci waxtaan yi ñu dëgmal, dafay wuute ak lii waa bidaa tey di wax naan ay bidaa yu rafet la di ko pratiquer. Bidaa yi nga xamante ne waa tasawuf ak waa bidaa ñi ngi koy pratiquer, ña waxoon ca usuli yuuna yaag fuqaha ya ne bidaa bu rafet, bidaa dañ koy xaaj ay xaaj, ñii naan ñaar, ñii naan juróom ak yu ko nuru. Yii gaañi sos tey boo leen ko yóbbuloon ñooñu ca bidaa yu ñaaw ya lañ koy boole. Dañ naan yii bidaa yu ñaaw la yoo xam ne dafa wuuteeg diine, amul benn sikki sàkk. Kon tomb bu jëkk bi nga
Kon Mor Gueye waxati na. Bu ma ko doon conseillé nag daa naan ko baal borom xam yi, ndax daa mel yéer bi daa yaatuwut. Laa sàkka ne biddaa yi nga xam ne nee na waa tasawuf fa ko sos, dana ca boole lu mel ni màggal, dana ca boole lu mel ni gàmmo itam. Ci loolu nag maa ngi ko teg ci yàgguma yàgg dégg muy wax ci yu mel noonu, booleeg di wax ne biddaa lañ. Waaye nañ jël ku mel ni Abu Shamata ci téereem bi nga xam ne mu ngi tudd Albaa'isu ala inkaaril bidaa. Boo demee nee na fal bidaa alxasanatu muttafaqun ala jawaazi fi'liha, fal bidaa alxasanatu muttafaqun ala jawaazi fi'liha wal istihbaabi laha wa rajaa'i thawaabi liman xasunat niyatuhu fiha, wa hiya kullu mubtada'in muwaafiqin li qawaacidi shariicati gayri muxaalifin li cheyin minha. Nee na biddaa yu rafet yi dëppoo nañ ci ne def ko dagan na te sopp nañ leen tamit. Des na yaakaar seenub yoon ci koo xam ne am na ci yéene ju rafet. Nga ne ko waaw Abu Shamata, biddaa yu rafet yooyu moom ñooy yan? Mu ne mooy lépp luñ sos itam dëppoo reegali sharia te wuute wut ak dara ca loola, te boo ko defee itam doo def loo xam ne sharia da koo tere. Wala yalzamu min fi'lihi mahdurun shar'i. Joxe na ci ay misaal ni ki def ay minbar ak ay jàngukaay, ay école ak yu mel noonu. Yooyu yëpp xam nga jamono yonent bi amutoon, waaye nag sharia tegtale na ko lu dëppoo xawaayidu sharia da itam. Yii ko borom xam yi di faral di misaale nag moo tax Mor Gueye defee ne xëy na ay gàmmoo ci màggal da ca bokkut, loolu laa jàpp ne moo tax muy waxee noonu. Waaye nañ continuer ak texte Abu Shamata bi. Bi mu waxee lii ba noppi nag dane bi muy misaal da caa boole wa min ahsani mabtudia fi zamanina min hada alqabili ma kaana yufaalu bi madinati Irbil kulla aamin fi lyawmi almuwaafiqi li mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam min alsadaqati walmaaruf. Nga gis ne kon mbirum gàmmu ci boppam ci biddaa yi gën a rafet ci la ko Abu Shamata boole ci bi muy misaal biddaa yu rafet mooy lan. Kon boo nee kenn ci borom xam yi limut lu mel noonu day mel yaa ngi bëgg a juum. Te gàmmu ku ko daganal daganal màggal, ndax sant Yàlla ci xéewal la. Bu dee màggal gàmmu mooy sant Yàlla ci xéewal Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bu dee màggal te mooy sant Yàlla ci xéewal gum defal Sëñ Tuuba. Boo demee tamit ci al imam Suyuti ci alxaawi lil fatawa ba muy daganal gàmmu tudd na ko boole ko ci biddaa yu rafet yi. Kon boo nee kenn ci borom xam yi usuli yoon yi limaali wuñ yi, li muy wane rek mooy sa gëstu moo yaatuwut. Lii ne dañ la koy mosal rek, ginnaaw da nga ci ñëwaat, boo ci ñëwaatee ñu ñëwaat ci boobaa lay gën a yaatu.
Mooy Bari moo xam ci waa tasawuf la, am na sax ci waa sunna ñoo xam ne dañuy faral di wax ne lu tax ñuy jëfandikoo baatu waa bidaa, ñuy jëfandikoo baatu waa bidaa, lu tax duñ jëfandikoo beneen baat bu bokkul ak waa bidaa? Ñu ne loolu ak wedamal moo ko waral, ak wedamal moo ko waral. Ndax waa tasawuf yi nga xamante ne ñoom la ñuy wax waa bidaa, li tax ñu naan leen waa bidaa, ñoom dañoo gis ne bidaa yooyu ay bidaa yu rafet la. Kon ki nga xamante ne moo ne ci bokk ci waa tasawuf ñu tudde ko waa bidaa, te li tax ñu tudde ko waa bidaa daa gis ne lu rafet la, kon tur woowu lu tax mu di koy bañ, lu tax mu di ko ñaawlu? Kon waru koo ñaawlu. Kon buñ leen waxee waa bidaa, ñu ne lu tax nga ñu yox waa bidaa, bu boobaa dañ naan leen ah yéen kat li ngeen bidaa yi ngeen di jëfee da ngeen a gis ne daa rafet, moo tax ñu naan leen waa bidaa. Comme que bidaa bi da ngaa gis ne daa rafet, buñ ne laa waa bidaa, maanaam waa bidaa bu rafet, kon bu boobaa waru laa naqari. Comme que naqari la naqari na la rek, xamal ne kon bidaa ci diine moom dañ koo ŋàññi, ba tax yow ngay bañ tur woowu di ko bañ. Wuuteeg ñoom waa tasawuf dañuy wutal waa sunna ay tur, léeg-léeg muy tur yu ñaaw, léeg-léeg muy tur yu rafet, donte ñoom tur yu rafet ya yu ñaaw lañ ca jublu. Mu bokk ca masalan tur wuñ naan alwahabiya. Alwahabiya, nun waa sunna tuddewuñ sunu bopp alwahabiya, waaye waa bidaa yi nga xamante ne dañoo bëgg lu naqari waa sunna ba tudde ñu alwahabiya, bu boobaa dañ naan leen yéen day tur woowu day wu ñaaw ngeen ci jublu, waaye nag wu rafet la. Ndax ku ne xam na ne alwahabiya ñi ngi ko felle ci turu Yàlla boo xamante ne moom mooy alwahab, te Yàlla ay turam dafa rafet lool, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci alquran, walillahi al asmaul husna. Alwahab ci turu Yàlla yu rafet yooyu la bokk. Ñu jël turu Yàlla wu rafet woowu daal di cay fell aw tur askanale ko waa sunna, ndax ñi ngi bëggoon a jël waa.
Defe naa mën naa yemale foofu son bi, ndax li mu wax daanaka waxi ñàkk fayda rek la. Moor nag daa ñàkk fayda lool moom. Seet mag muy kekkantoo ka kii daal. Li mu wax nag wérut, daanaka sa jurut tontu. Xanaa xorom, xanaa wane yembadik moor rek liñ ci jublu daanaka, waaye li mu njëkk a wax wax ju reelu la, ju rus lu itam. Mooy waa tasawuf dañoo tudde seen dañoo nangu ne ñoom dañuy def ay biddaa yu rafet, kon ñooñu buñ leen ne waa biddaa waru leen a naqari. Dafa mel ni waa ji xamul ne al ibratu bil maani la bil alfaaz. Benn baat nit mën na ko wax fenn ñu rafetlu ko, mu waxaat ko feneen gis ko rafetlu, mi nga aju ci lim ci jublu rek. Boo noon ahlul bidaa al xasana waa du naqari waa tasawuf, ndax ñoom loolu la ñuy wax bidaa yu rafet la ñuy wax ñoom. Ñoom tuddewuñ seen bopp gaa yi bidaa, waaye ay nit ñuy def bidaa yu rafet. Loolu sax du waa tasawuf, da nga naan waa ahlu sunna ñoom ñëpp dañuy def bidaa yu rafet. Ñi koy bañ ñoo dut ahlu sunna, waaye ahlu sunna ñoom ñëpp ci lañ ne. Léegi nag yow bu fekkee yow biddaa bu baaxut bu arab nga jublu yow di ko askane aw nit, yow sag jublu lañ lay àtte, buñ lay tontu tam sag jublu lañ lay àtte. Waaye ñoom gañ saxalal seen bopp, bu fekkonte ne noonee nga ko saxaleel noonu nga ko dégge, boo leen ko waxee nañ ko waxee ñoom te jublu ci lañ ca jublu, doo dégg ku la tontu, doo dégg kum naqari itam. Ànd ak ne sax nag defe naa ñoom naqari mën naa bañ a bari, ndax yéen ku ngeen ni mu ngi ci biddaa moom xéewal lay doon ci moom, ndax ku ngeen ni mu ngi ci sunna rek newut ci sunna, balaa nit a nekk ci sunna rek da ngeen ko wooyee nitu biddaa, waaye képp ku xam ne waxa bi nee na la yaa ngi ci sunna newoo ci sunna. Moo tax moom dañ leen di soññ sax ngeen gën ñu ko wooyee. Ñaareel bi itam mooy wahaab gi ngay def tur Yàlla, ñun jubluñ ci googu, doonu ko itam nag aw tur la, dafa am ko tudd Muhammad ibn Abdul Wahab, moom lañ leen di askan, moom lañ ci jublu itam. Boo ko defee tur Yàlla it xam yow sa bopp boo tëddee da ngay reetaan sa bopp, ndax xam nga ne wóor li ngay wax amul te jubluwuñ ko ci itam. Tur nag moom am na ci ñoo xam ne bu fekkee tur ci turu Wahab la daanoo parce que lañ lay askan, waaye jubluwuñ ca loola.
Waaye xam naa li may soññ nit ñi mooy ñu gën koo wax, ndax daa mel ni waa wahabi yi leen wax neexul moor, ndax gis naa ne at mu jot dana ci ñëw daanaka. Xam naa ne naqari gi mu ko naqari xëy na mooy tax jamono yi ni mu di ko jéem a rafetal. Xam naa kon loolu moom nit ñi nañ ko gën a fonkaat ak wahabi, ndax te it nag du tur wuñ sos, ñoo ko tudde seen bopp. Lii mu war naan tudde wuñ ko seen bopp, loolu amul. Bu ma laajee mën naa ko jox lu mu néew néew ñetti téere mbaa ñeent yoo xam ne bu ca demee dana gis ay kilifa yoo xam ne tudde ko seen bopp yu mag a mag yoo xam ne moom xam naa ne ñoo ay sëriñam lañ ci moom ñii. Kon bu ne tuddewuñ ko suñ bopp, loolu moom mooy li may wax rek. Moor moom ab yéeram dafa yaatuwut. Xam naa daal lim daa mel lim xam daa mel lim gisagun ci waxi borom xam yi daa bëriwut moom, te loolu da koy seetlu ci ay waxam yu bëree bëri.
Tomb bi nga xamante ne bëgg nañ koo développé, indi ci gi yaatal ci buntu bidaa ci diine, ndax am na bu rafetam bu rafetul, mooy xamle dëgg-dëgg lan mooy bidaa. Moo tax waa bidaa yi nga xamante ne dañuy waxtaane naan bidaa bu rafet am na ci diine, daa di créer ay xew-xew, créer ci ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne ak nañ koy defee nu bokkut ak na ko Sayyiduna Muhammad doon defee, wala sax muy yoo xamante ne Sayyiduna Muhammad daawu ko def. Boo leen laajee ne leen lan mooy bidaa, kenn du la ci xamal lan mooy bidaa. Ki naan la am na bidaa bu rafet ak am na bidaa bu ñaaw, loolu danañ ci ñëw ak leeral ak yaatal. Du la ni lii mooy bidaa, danañ ko xaaj ñaari xaaj. Bidaa bu rafet mooy nangam, misaal maa ngi nii. Bidaa bu ñaaw mooy nangam, misaal maa ngi nii ci diine. Kenn du la ko defal ci ñoom. Man nga leen a défier, kenn du la ko defal ci ñoom. Wala bu amee ku góorgóorlu ba defal la ko, bu boobaa bu la xamalee lan mooy bidaa, xajjaleel la ko ne la lii mooy bidaa bu rafet, misaal maa ngi nii, lii mooy bidaa bu ñaaw, misaal maa ngi nii. Lum la andil ci bidaa bu ñaaw ne la misaal maa ngi nii, lu mu def ci bidaa mën nga koo delloo foofa.
Ah, loolu moom aw dóor la. Man li ma weesoogun rek jot naa fi tudd ak ci waxi Abu Saamata ji biddaa bu rafet. Biddaa bu ñaaw nag leer na moom. Ak wahabi biddaa bu ñaaw la, biddaa boo xam ne dañ koo sos, indi ay pas-pas yoo xam ne day tashbih Yàlla, di rey jullit ñi, di tekkee ay Alxuraan yi noo xam ne du noonu, di firee xadiis yi noo xam ne du noonu, sosal Yàlla ay melokaan yu bees yoo xam ne melalu ko boppam, doon pas-pas yahood yi yëpp biddaa bu ñaaw la. Lii kay mooy biddaa bu ñaaw, lii mooy biddaa bu ñaaw. Man biddaa bu rafet moom leeral naa la ko. Mën naa caa gën a sori sax nag, ndax damaa gis ne xëy na jotagut. Ginnaaw nee nga da ngay dellusiwaat ci mbirum biddaa, moo tax ma gàttal ko, mais mën naa ko gën a yaatal. Moom dong sax mën naa ci def waxtaan mbirum lan mooy biddaa bu rafet rek, lan mooy biddaa bu ñaaw. Ci tënk mooy li Ibnu Xajar al Asqalaani waxoon rek ci Fathul Baari, loo xam ne dañ ko sos. Dane woon wa taxqiqu annaha in kaanat mimma tandariju taxta mustaxsanin fi sharci fa hiya xasanatun. Taxqiq bi daal mooy bu fekkee mbir la moo xam ne dafa taxañu ci ron loo xam ne dañ ko rafetlu ci sharia, loola moom lu rafet la. Bu fekkee dafa ne ci ron loo xam ne lu ñu bon lu la ci sharia, loola lu bon la. Bu fekkee ne nekkut ci loo xam ne sharia da koo bonlu wala mu tere ko, kooka moom dañu jàpp ne daa dagan. Mën naa dem nag ba ci juróom-ñaari atte yi comme ni ko Ibnu Hajar ba ci mën naa dem ba juróomi atte yi, mën naa dem ba ci juróomi atte yi comme ni ko Ibnu Hajar waxee. Te lii muy wax tamit da koo tënk, waaye daanaka ku ci mel ni An-Nawawi ñoom ñoo ko gën a leeral, wala xëy na ay Izz Ibnu Abdusalaam ñu leen jiitu woon, waaye jërëguñ ñu ci ñëw. Bis boo ubbee bunt boobu danañ ci ñëw indi waxi borom xam yi. Kon nun déjà wax nañ la lan mooy biddaa bu rafet.
Wax nañ la itam lan mooy biddaa bu ñaaw. Biddaa bu ñaaw moom ak wahabiya daanaka mën nga ko cee misaal, mooy dégg wahabiya rek ak kuréeli biddaa yi mel ni ñoom mu'tazila yeeg jahmiya yeeg xawaarij yeeg ñoom seen ñoo ñooy gaa yi biddaa yu ñaaw yi. Moo tax borom xam ne dañ koo firi wax ne am na biddaa bu ñu sib, am na biddaa bu araam, am na biddaa boo xam ne dafa dagan, am na biddaa boo xam ne dañ koo sopp, am na biddaa boo xam ne dafa war. Juróomi at yëpp bu ci ne biddaa mën na koo doon. Suyuti indiwaat na ko ci xaawi, mais da koo jëlee ci ñi ko jiitu woon. Biddaa bu araam ak bu sib moom xam nga baaxut. Bokk na ci biddaa yu araam yi nag al bidaatul wahabiya. Kon loolu yi mooy biddaa bu ñaaw bu fekkee moom ngay laaj.
Mu bokkit ci tomb yi nga xamante ne des na ko waxtaane mooy dégginu as-sahabatul kiram ci bidaa bu rafet, ak it boroom xam-xam yi nga xam ne dañ leen di askanale ne dañoo wax ne bidaa dees koy xaaj ay xaaj, xaaj yooya ñoom luñ ca jublu ak yan misaal lañu andi ak li ko wuutale ak li waa bidaa di def tey. Yooyu yëpp insha allahu taala danañ ci ñëw. Mu gën caa fes Abdullah Ibnu Mas'ud ak it waxu Abdullah Ibnu Umar bi mu waxoon ne bépp bidaa ak réer la, te loolu ci waxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko tibbee, ndax yonent bi wax loolu, waaye mu teg ca loo xam ne moo koy leeral, mu ne wa in ra'aha annaasu xasana, donte nit ñi dañoo gis ne daa rafet. Kon nga gis ne nit ñi seenu rafetlu du tax bidaa rafet. Mu ne bépp bidaa ak réer la, donte nit ñi dañoo gis ne daa rafet. Kon donte aw nit dañoo gis ne lii daa rafet, nee na bu boobaa xamal ne bidaa booba ak réer la. Comme que bidaa la rek ci diine, loolu ak réer la. Kon yooyu ay déggin la yoo xamante ne faw ñu andi ko gaaral ko ngir nit ñi xam ne ñiy rafetlu bidaa ci diine dañoo féddi, dañoo féddi.
Tey xam naa sax daanaka sama waxtaan tey bi dama koo tënk, ndax ginnaaw nee nga da ngay dellusi, dañ lay xaar ba nga ñëw, waaye li nga jot a wax moom dañ ci jot a indi ay leeral. Ibnu Mas'ud nag xadis bi ngeen koy askan moom bu dee mooy ba mu fekk ko ba ngeen wax ne daa fekk gaa yi ñu toog ci jàkka ja di wàññi ay wérdi yu ñuy wax, boobu moom ab lim ci borom xam yi nee nañ wéru. Kon moom xam naa ne ñu njëkk wax mooy asbatil arsha summa nqush, ànd ak ne bu wéroo nit ab dalil newu ci, ndax la tax mu leen koy tere mën naa am du jaamu Yàlla gi, ndax leen luy wane ne jaamu Yàlla gaa tax mu leen koy tere moom gisuñu ko, te am na yeneen firnde yu ñu am tamit yuy wane ne man bu fekkoonte ne wér na loola mën naa tax mu di ko tere. Kon saxal gi moo njëkk di problème, waaye bu saxoon tamit wajhul istidlal beneen problème lay laat doon. Kon moom du xadis bu yomb ci yéen. Bu dee Ibnu Omar asar boobu nga indi mooy li may wax wahaabi yi rek, daanaka nitu bi daa foo ko fekk ñetti mbir lay doxe, waaye boog ñetti mbir dana fës ci ay mbiram, wala sax mën nañ koo tënk ci ñaari mbir, mooy jëlub aaya ba ab xadis mbaa ab asar féetale ko fu mu féetewul. Léeg-léeg ñu jël aaya boo xam ne xëy na ci ay yéefar la jëmoon yooyu ñu wëlbati ko jëmale ko jullit ñi, wala ñu jël aaya boo xam ne sax mënees na caa tegtal, waaye ñoom nañ cay tegtaloo ak na ca borom xam yi tegtaloo du benn, wala jël asar boo xam ne la leen ko tax a ñu wëlbati ko ngir jéem a wañ loxob kii doquk asar bi ba mu jëm fañ bëgg mu jëm. Lan la Ibnu Omar di wax biddaa, loolu lu mat a xam la, lu mat a xam la. Boo demee ci Ibnu Omar asar yi ñu koy nettali da ngay gis ne Ibnu Omar xamutoon ne julli yonent bi, julli yoor yoor yonent bi moom defoon na ko, waaye Ibnu Omar moom xamutoon ne julli yoor, xamutoon loolu, xamutoon ne ndekete yonent bi mas na ko julli. Ibnu Omar da doon wax ne biddaa la julli yoor yoor, ndax gisul yonent bi di ko def, Gisul Abubakar di ko def, gisul Omar di ko def. Ànd ak loolu nag da koo rafetlu, ànd ak ne xamul ne yonent bi daan da julli julli yoor yoor, mës a gis Abubakar di ko def, mës a gis Omar di ko def, ànd ak ne doonte loolu amoon na waaye moom xamu ko, téewut mu rafetlu ko. Xanaa loolu kon moom biddaango. Buxaari soloo na ab asar ba ci Ibnu Omar mu ne wa jële ko ci kenn ci asalafu saalih, mu jële ci Ibnu Omar mu ne qultu li Ibnu Omar radiallahu anhuma atusalli duha? Qaala laa. Qaala qultu fa Omar? Qaala laa. Qaala qultu fa Abubakar? Qaala laa. Qultu fa nabi sallallahu alayhi wa sallam? Qaala laa ixaaluhu. Nga xam ne Ibnu Omar moom kon Abubakar wa Omar rek yonent bi amu ci kenn ku mu jàpp ne daa nga julli julli yoor yoor. Kon te it am na solo nañ ci ab solo nañ ci sanad boo xam ne sanad bu wér la, jële ci Mujaahid mu jële ci Ibnu Omar mu ne julli yoor yoor innaha muhdasatun wa innaha la min ahsani ma ahdathu. Julli yoor yoor dañ koo sos, waaye bokk na ci li gën a rafet ci liñ sos, te lii sanad bu wér la am. Kon kuy wax ni Ibnu Omar luñ sos daa wax ne rafetut, yaa ngi tuumaal Ibnu Omar. Ibnu Abi Shayba te itam soloo na ci sanad bu wér moom itam, jëlee ko ci Xakam Ibnu al-A'raj, mu jëlee ci A'raj mu ne sa'altu Ibna Omar an salaatu duha fa qaala bidaatun wa ni'matil bidaa. Ibnu Omar daal ne loolu biddaa la, te loolu biddaa bu rafet la, wa ni'matil bidaa. Kon kuy wax ni Ibnu Omar day tere loolu, yow yëgoo li xew saaway. Abdurazaq solo na ci moom itam ci sanad bu wér, jëlee ci Saalim mu jëlee ci baayam, baayam mooy Ibnu Omar, mu ne laqad qutila Sulmaana laqad qutila Usmaanu wa ma ahadun yusabbihuha wa ma ahdasa annaasu shay'an ahabba ilayya minha. Nee na nit ñi amuñu luñ sos loo xam ne gën naa bëgg loolu ci julli yoor yoor, maanaam yiñ sos daal, yi nga xam ne ñi sos nañ ko loo xam ne moo ko gënal julli yoor yoor, gisu ko ci. Tabaraani ci al Mu'jamul Kabir ci yoonu Sufyaan as-Sawri mu jëlee ci Mansuur ibn al-Mu'tamir mu jëlee ci Mujaahid mu jëlee ci Ibnu Umar mu ne salaatu duha bidaatun. Tabaraani jëlee solo na ci tamit ci al Mu'jamul Kabir tamit ci yoonu Ibrahim ibnu Muhajir mu jëlee ci Mujaahid mu jëlee ci Ibnu Umar mu ne salaatu duha bidaatun wa ni'matil bidaa wa ni'matil bidaa. Kon Ibnu Umar luñ sosu ngi nii, léeg-léeg mu naa ni'ma, léeg-léeg mu naa la min ahsani ma ahdathu wala wa ma ahdasa annaasu ahabba ilayya minha, te dañ koo sos ci gis-gisam, doonte sax du luñ sos waaye moom yëgutoon ne yonent bi julli woon na. Kon di tadlis ci Ibnu Umar ci yu mel nii mën naa ñàkk. Saxaaba yi moom say bu ngeen teg leen ni yéen kay bu ngeen di def dem leen seen yoon te bàyyi saxaaba yi. Saxaaba yi moom ñu tug bi daal du leen tegtaloo. Ibnu Umar yéen ñi ñe Ibnu Umar yi gisoon ne ñooy yées ci nit ñi ci ngeen bokk. Intalaqu ila ayatin nazalat fil kuffaari fa jaaluha ala al muslimin. Tiimuma ko waaye xam naa soriwul noonu. Nee na dañoo xawaari ji dañoo jël ay aay yoo xam ne ci yéefar yi la wàcc ñu féetale ko jullit ñi, te yéen loolu ci ngeen dëkk. Bàyyi leen Ibnu Umar. Xam naa ñu ngi lay xaar kon ci li ci des ba nga ñëw.